Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Test micro, test micro. Non, grave, man je peux
Xam naa ne du yàgg.
Du yàgg. Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, moi c'est docteur Cheikh Mor Lo, médecin urgentiste au niveau de l'hôpital régional de Diourbel.
Effectivement, depuis ce matin ñu ngi ñuy xibaar am na benn accident bi am ci diggante Bambey fële ak Xombol. Tey jii loo ñu mën a indil ci ay xibaar par rapport ak victime wala am na ay blessés yu ñu indi fii ci hôpital bi?
D'accord. Bon, c'est un accident qui a eu lieu ce matin en fait sur l'axe Bambey-Khombole avec en fait à notre niveau, au niveau de l'hôpital régional de Diourbel. En fait, nous avons reçu neuf victimes dont les huit sont des corps sans vie et un blessé grave qui est en train d'être pris en charge au niveau du SAU.
Mën ñu ko indil ci wolof.
D'accord, waaw. Ce matin, bon, dafa am benn accident bu am au niveau de l'axe Bambey ak Xombol. Après bi nag ñun à notre niveau, au niveau de l'hôpital régional de Diourbel, recevoir nañ ci juróom-ñett ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan bi ñu ñëw, maanaam indaale wuñ seen bakkan, dañoo décédé sur le coup, ak kenn koo xamante ne moom lañ fi jot a évacuer, koo xam ne moo nekk en vie, moom mi ngi ci état boo xam ne état bu xaw a grave la, mais ñu ngi koy jël en charge quand même au niveau du SAU.
Ñu bëri dañu wax ni accident bi minicar la bu daje ak bus. Lan nga mën a jox comme information ci ban genre oto la ak naka la accident bi demee?
Ok, bon, ci kaw loolu tamit ñun ci li ñu mën a basé wu mooy ci information yi am rek à travers les sapeurs pompiers. Bi ñu leen laajee dafa dañu wax ne ñu benn minicar la ak benn Njaga Njaay, ñoom ñaar ñoo kii ñoo mbëkkante. Mais nag on n'a pas été témoin oculaire, dañoo basé wu rek ci li nga xam ne ay vers 9 heures, xam naa boo moytuwul ay environ 7 heures, 8 heures yooyu accident bi moom lay am foofu.
Waxuñu leen tamit aussi lan moo provoqué li nga xamante ne mooy accident.
Accident bi, mécanisme bi tamit ils n'ont pas trop kii la entré en détail par rapport à ça. Waxuñu loolu, dañu daal en tout cas ñaari kii la, minicar ak Njaga Njaay bu mbëkkante.
Ñen identification bi ngeen ko defee, ñan ñoo ci dëkkee côté bii ak ban côté la ñu jëmoon, Ndakaaru wala ñoo xamante ni fii la ñu dëkkoon ci dëkk bi?
Ok, bon, xam nga tamit accident bi bu amee, ñun li ñuy en profité wu mooy ce prise en charge des malades. Peut-être détails yooyu noonu tamit peut-être laajuñu ko au kii quoi, au fond. Mais en tout cas bi ñu commencé identifier corps yi, am na ci ñoo xamante ne nee nañ daal benn kii lañ, benn kii lañ, benn ay dëkkandoo lañ, ñoo dend ay kër yu luy woon benn oto bu doon ñibbisiwaat. Après nee nañ après nag mu def choc ci yoon bi.
Ci victimes yi, corps sans vie, ñaata góor ak ñaata jigéen?
Bon, au total je pense que benn góor moom moo ci am, si je me trompe bien, benn góor moo ci am, mais ñi ci des ñëpp ay kii lañ, ay jigéen lañ. Benn góor moo ci am, benn góor rek moo ci am, mais yeneen sept yëpp ay jigéen lañ, kenn ki mooy un garçon.
Kenn ki nga xamante ne ba léegi pronostic vital am c'est en jeu.
Bon, quand même jigéen la, jigéen la, jigéen la, bon.
Après ñaata at lay am?
À peu près de la trentaine, ay 30 at yooyu, ay 30 at yooyu lay am.
C'est bon.
C'est bon.
Non, l'essentiel. Parce que bu ñu amoon commandant sapeur pompier moom dina dugg.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax te di leen ziyaare.
Ñu fekk la fii ci hôpital régional bu Ndiarème. Ci li nga xamante ni tey xëy nañu dégg ko, muy xibaar bu méttee métti di accident boo xamante ne mi ngi am ci diggante fi nga xamante ne mooy Bambey ak ci côté Diourbel. Donc lan nga ñu mën a wax ci accident bi ak lan nga ci am comme mbokk?
Waaw, xanaa ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom guddal fanam loolu tamay ko wér. Muy mbette mu méttee méttee métti ci ñun, ndax man accident bi sax yëguma ko woon, ndax démb ñun ñoo màggalandoo Touba ba ci fajar rek ñoom ñu jël oto di ñibbi.
Daanaka daayira lañ woon buy ñibbi Dakar. Man comme que dama fanaan ci màggal gi ba bët set, ma doon dallu. Waaye bi ma tëddee ba kii bi noonu rek, ci la ma sëñ Modou Faye meewoo ne ma: "Xanaa yëgoo li xew?" Ma ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ma: "Ñoom Fatou dañoo def soog." Ma ne ko: "Mbaa kenn gaañuwu ci?" Mu ne ma: "Wax dëgg Yàlla day ñeme gu ma ko wax, mais Fatou moom gis naa ñu muur ko, muri naa ko ba xam ne faatu na." Ma ne ko: "Kon seet leen Ndey Batoor, ndax ñoom ñoo àndoon." Sama doom bee Moustapha daa di ne ko: "Ndey Batoor it gis naa ko, moom it mi ngi ñu tëral, moom it faatu na." Waaw, ñun daal loolu lañ ci am
waaw. Fatou doon loon lan ci yow?
Fatou sama jabaru mag la woon, sama mag, sama Alioune mooy taaw, gaañu na. Bi mu gaañoo, njaboot gi yëpp man maa leen yar. Taawam Moussa maa ko yóbbu Gabon, maa ko jàngal métier, yoroon ko fii Sonatel laa nekk, ma yóbbu ko Gabon Télécom, fa la ne di liggéey. Woo naa ko ba jot ko, moom dagg na billet ba mi ngi ñëw, mooy taawam bu góor. Waaw, Biige ma nga Italie, moom it doomam la woon. Ñoom ñi ngi rey seen bopp, ndax xam nga yëgoo sa yaay feebar na wala nga dan na la rek faatu na, accidenté na ca. Moo ki mu àndal ñoo bokk ndey ak baay. Ki mu àndal rakkama, moom it mooy yaayu Soxna Xadi. Soxna Xadi moom it ma nga Espagne, moom it mi ngi rey boppam. Waaye ñun dañuy gëm Yàlla, ndax ñun Serigne Touba rek lañ gëm. Xam nañ ne suñu borom moom lu mu dogal jàmm nu ci dara. Waaye nag tiis la wu metti daal wu dal suñu kaw. Waaw, boobu ba léegi maa ngi nii jóge Touba ca kër ga, damaa mujj jël beneen oto ak sama oto an indi leen kër ga yëpp, indi naa leen, ñu ngi fii, ñëw nañ. Waaye kenn mënu leen a noppiloo, ndax Fatou dafa baaxoon, nekkoon kenn ci famille bi boo xam ne da daan defaree. Wax dëgg Yàlla, man démb damaa yendoo waxtaan ak moom, comme naa sentiroon na lu mel nii, ñu may dénk njaboot gi.
Boobu mi ngi fan? Mi ngi Touba.
Mi ngi Touba, mi ngi Touba, fa lañ màggalee lii kañ. Sëñ bi, tiis la daal wu metti wu dal ci njaboot gi, waaw. Waaye nag
Diggante ci jamono ji nga xamante ni mi ngi Touba, ci yenn heure?
Ñoo newoon man démb ba ci 6 heures rek ñu ngi toog di waxtaan. Waaw, après nag laa fa jóge man dem kër sëñ bi. Waaw, ma demee kër sëñ bi pour cérémonie ba ak yooyu. Ginnaaw gi sëñ Xaadim ngay jàngkat ñëw sama kër, ma ànd ak moom dem këram. Mu téye ma ba fi mu doon jàngee kër sëñ Laat ambassadeur. Comme que sëñ Laat day sama wëllëre, ma nekkoon fa nag guddee fa. Bi ma ñëwee nag sonn, tëdd di nelaw, ci fajar gi rek ci la ma sëñ Modou mi yoo yee, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, moom moo nekk fii ci kër gi ci Diourbel. Waaw, mais daal.
Ndax wax nañ leen lan moo sooke accident?
Waaw, ay ni nii ma ko déggee gun rek, man maa ngi doog agsi. Nee nañ chauffeur bi dafa dal ci camion bu gaare woon ci autoroute bi. Ñu ne xaw ma daa gëmmentu woon di nelaw wala yu demee noonu. Loolu nelaw rek a koy mën a def. Waaw, nelaw moo koy mën a def. Waaye daal xamaguñ ci dara, ndax constat bi gisaguñu ko, gisaguñ gendarme yi bañ wax ñu cause accident bi nan la. Dañu ñii ñooy wax nii rek, mais xamaguñu exactement lan moo indi accident bi, waaw.
Waaw, ñu ngi lay masawu te di la di ñaanal xolu muñ ak li nga xamante ni dal na leen, yal na leen dëddoo jàmm.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, yéen it waa Sénégal 7, jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.